Ma ñu ngi lay nuyu.
Waaye delloo naa leen nuyoo bi.
Mën nañoo xam tey sa teewaay si siège u APR bi nga xamante ne rek tey teg nga fi sa tànk.
Waaw, lu waral sama teewaay nag, Moussa Sow moo ko waral. Waaw, ma waral ma teew fii tey.
Donc mën nañ ne lan Moussa Sow nga, xaritam nga wala àndandoom nga wala da nga koy soutenir si politique yi muy soutenir président Macky Sall?
Dama koy soutenir si politique bi may def, waaw.
Donc koy fi mu ne nii mën nañ ne Samba Ka donc day jàppale président Macky Sall.
Non, loolu moom buñ si, parce que Samba Ka du ñëpp la nekkal fii, loolu moo tax duñ dugg si détails yooyu quoi. Du ma wax ne fii laa far, du ma wax ne faruma fii, waaye man ñëpp laa nekkal fii.
D'accord, mais dañ laa gis si siège APR.
Waaw, da ngeen ma woo, buñ ma wóot woon dama ñëw.
Déet, kan moo la woo?
Moussa Sow moo ma woo.
D'accord.
Oui.
Alors Samba, si lan nga nekk fi mu ne?
Man de passe partout laa rek, maa ngi si fu ne, sàmm bi, jaay bi.
Gis nañ sortie bëri na fan, yaa ngi dem si plateau yi, voilà, sénégalais yi bëgg nañ la.
Waaw, dañ may woo rek, boo toogee bu yàgg ñu woo la moom da nga war a wuy si, nga xool li ngay fekk.
Liggéey bi ngay liggéey, secret bi lan la?
Liggéey bi may liggéey comme?
Waaw, secret bi quoi, temps yi ni nga fësee si internet bi, lan mooy sa secret?
Waaw, man kay non, pour man amuma secret quoi. Waaw, parce que ñëpp a ma xam.
Ñu si bëri jàpp nañ ne rang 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 bi moo la taal quoi.
Waaw, non, du rang-rang moo ma taal, Yàlla suñ borom moo ma taal. Waaw, Yàlla moo ko taal quoi, waaye du si rang-rang bi, Yàlla moo ko jaaree doomu aadama. Yéen ngeen am tey jot di ma tallal ay micro, loolu mbir Yàlla la, du seen mbir, du suma mbir.
Ndax mënuñ laa xaar tey nga ànd ak Moussa Sow si jàppale président Macky Sall? Mënuñ faa xaare Samba?
Waaw, ko ma woo ma ñëw jàppale la, ko ma woo mu ne la kaay ñu jàppalante kay, ma ñëw, waaw.
Jox nañ la koppar xanaa?
Ah.
Jox nañ la xaalis.
Waaw, détail yooyu moom buñ si dugg.
Dama doon
Non, du ma si dugg.
Ku la woo moom bu la waxul jox.
Waaw, xanaa ku la woo moom bu la waxul dina la jox. Waaw, ne commencé nañ ma wax sax, parce que commencé ngeen ma tallal ay micro, waaw.
D'accord, fi mu ne nii lan ngay wax sénégalais?
Kana di sant Yàlla suñu borom rek, di sant sumay ñaari waajur, di sant sénégalais rek, ñu xam ne sàmm moom fi mu nekkoon démb rek fi lay nekk. Ba ma nekkoon, ba ma yoroon lu dul jeex tim du ma say si. Man moom nii laa simple, nii laay comme naturel bi rek. Waaw, góoma yenn yi daal, góoma pour affaire comme siste yooyu, man góoma ko daal.
D'accord, lan ngay tontu si ñi nga xamante ne souvent dañuy faral di wax naan Samba dafa war a dem bay ji, dafa war a dem sàmm ji, ndax buñ la gisee tout le temps yaa ngi si TikTok bi di def ay vidéo yu bari par jour na di ko dugal?
Waaw, loolu lépp jaar nañ si, parce que ñun bay nañ, sàmm nañ avant ñu ñëw si TikTok, waaw.
Ba léegi nii yaa ngi continuer di sàmm?
Waaw, parce que bi ma duggee si TikTok bi léegi moo xam ne mënuma boole ñaar yëpp, dama jël sàmm mu ngi may sàmmal.
Macky Sall nga faral wala Sonko nga faral? Salaamaaleykum, na leer, dañ laa laaj question.
Non, question
Déet, kon génnal suñu siège fii, siège Macky Sall la.
Question boobu du ma si tontu.
Déet, Sam daf ñu war a wax Samba Ka, Macky Sall nga faral wala Sonko yow?
Non, question boobu du ma si tontu.
Kon da ngaa ragal féete sa waay, kon génnal suñu siège.
Du ma si tontu.
Kaay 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 kaay.
Non, dama laaj saa ñun foowuñu ko.